Dalal ak jàmm ci Abdou TV.
Gis nga ni ginaar gi lakkee bu ñuul ci safara bi, boo deewee noonu la la Yàlla di lakkee ba nga mel nii. Xaalis bi ma lay jox neexaluma la ci, dangay bëgg nga jël, bëggoo ko nga ba. Waaye boo ko jëlee mu neex Yàlla mu naqari Yàlla, kenn du la teree am.
Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay xew, nga xamante ni Aas sàkku na rakam bi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, mu doon mbir mu doy waar lool, doon mbir mu yéeme yéeme yéeme. Te nag li ci doy waar lool mooy dafa doroge rakk ji soog koo sàkku. Ci noonu nag bi nga xamante ni Aas def na mbir mu doy waar moomu nag, ci la woo benn xaritu médecin am nga xamante ni ñoom ñaar tegoon nañ dil ba pare, ni ko nag affaire yi mat na, indil ambulance bi nga jël si ñu. Ci noonu nag bi nga xamante ni xarit bi daal dinay ñëw ba indi ambulance am pour jël si ku leen, ci la Aas dawal otoom ba ci benn garab daal di koy mbëkk pour bu gaayam yi ñëwee yaakaar ni nag ci garab boobu la defee soog. Mu nekk mbir mu doy waar lool. Ci noonu nag ba médecin bi ñëwee ba jël leen ci ambulance am yóbbu leen ci clinique am, ci la ko Aas jox numéro xaritam yi kat ni leen dafa def soog bu méttee méttee métti. Ci noonu nag bi leen ko médecin bi waxee, ñoom gaayam yi gaay yépp nag daal di falaxoo nag ngir jubali ci clinique boobu dem xool fuñ toll. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am nag, Góora dem na bay woo yaayu Aas ngir wax ko ni Aas kat dafa def soog, waaye nag mu ni na bàyyi ba egg ba xam ci yan état la gaa yi tollu, mu soog a mën a woo meer bi, ndax bis bu ko waxee meer bi rekk meer bi dina ànd ak tiitaange lool. Ci noonu nag Aas ci la dem jëli Yamar ànd ak moom ñu daal di dem ci clinique boobu ngir xool Aas moom ci yan condition la nekk ak état de santé am ci jamono jooju fan la toll. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am nag, Aas ni médecin bi damay simuler blessure ci loxo, ñu bandaasal ko loxoom bi ba nga xamante ni gars yi bu ñëwee buñ ko gisee dinañ am yaakaar bu baax ni kii dafa gaañu ci loxo. Ci noonu nag ci jamono jooju rakku Aas bi mu ngi nelaw ba léegi, ndax dose bi nga xamante ni moom lañ ko dorogee wàccagul ba léegi, mu ngi tëdd ci lalu hôpital bi noonu. Ci noonu nag ci la gaa yi daal di egsi nag, ñëw fekke leen ci anam yooyu nag, ñu yéemu lool ci Yàlla nag, daal di triste nag, ndax jàpp nañ ni sa waay dafa def soog. Ci noonu nag bi nga xamante ni Aas nee na Góora moom ak rakk ji ñoo àndoon. Bi nga xamante ni nag Aas nee na Góora moom ak rakk ji ñoo àndoon ba ñuy def soog, ci la Góora xool rakk ji gis muy nelaw nelaw yu metti. Góora nag ci la xool Aas ba ci yàgg rekk xelam bi daal di ñaaw. Rek ma wax ci xelam ni Aas mi mbaa tëddeewul rakkam ji, est-ce que mère bi sant ko lii? Ndax Aas maa ngi xool kanam gi rek, waaye nag gisuma ci lenn loo xamante ni nduru na coono. Ci noonu nag léegi Yamar ni ko waa yow daa ma mel ni ku triste de. Mu ni ko noo dara, dama xalaat yee bari sama bopp rek, loolu la rek. Ci noonu nag ci lañ laaj Aas affaire yi nu mu demee. Aas ni leen kat dafay dawal ba ci yàgg gis kuy jéggi tali bi te du ko betti lool, mu koy jéem a maytu rek ci la daal di mbëkk garab googu. Ci noonu nag affaire yi nag daal di leen jaaxal lool, ndax nag Aas moom gaay yi nag ay xaritam lañ lool, te ci mbir yim nekk Doonte ni ñuy nëbbante, waaye nag ku ci nekk xam nga ni sa waaye mu ngi ci lu doy waar. Te nag kii nga xamante ni mooy Yamar, moom xamoon na ni Aas foow moo sàkku rakkam bu jigéen bi. Moo tax nag Yamar affaire bi jaaxalu ko benn yoon, waaye nag Góora la affaire bi jaaxal. Mu doon nag loo xamante ni jaxase na xelu Góora bi bu baax a baax a baax. Ci jamono jooju nag ñu nekkee ci hôpital bi noonu nag, ci lañu jékki-jékki rek daal di woo Yamar, daal di koy xamal ni ko nag doomam ji mu ngi commencé di crise, crise yu méttee métti depuis ci suba ba léegi, ba jaaxal na leen lool, ba yóbbu nañ ko hôpital. Ci noonu nag mu doon mbir mu doy waar lool, ndax biñ ko woowee rek, Aas ak Yamar dañoo xoolante rek, ku ci nekk daal di sëgg rek. Ci la kii nga xamante ni mooy Yamar ne nag mënatul toog, foo mu dem xooli doomam ji ci yan état de santé la tollu, ndax nag day crise. Ci noonu nag Góora ni mu gisee affaire yi daal di tombe nag, Góora xelam daal di gën a ñaaw lool, ndax mu xam ne nag lan moo tax kii ñu ne dañoo am soog ni. Mu jaaxle ci lool, ndax xam na ni ñii dañoo dugg ci sacrifice yi. Mu jékki-jékkaat dégg ni kii doomam dafa am tawat, affaire yi nag jaaxal ko lool. Ci noonu nag ci la fa Yamar daal di bàyyeekoo dem xooli doom ci. Mu nekk nag mbir mu doy waar lool. Ci noonu nag ci la Yamar daal di demee nag ci hôpital ba, daal di fekk nag doom ji ci anam yu doy waar lool, anam yu yéeme yéeme yéeme. Dem fekk jabar ji di yuuxu yuuxu yu metti, ndax nag noonu mu gisee doom ji di crise, amatul benn yoon yaakaar ci moom, ndax xale bu ndaw a ndaw la te amul benn doole joo xam ni mën na tax mu mën a dékku crise yu metti yooyu. Bi nga xamante ni nag loolu daal dinay am, Yamar daal di xool doom ji, rangooñi sotteeku nag, ndax moom xam na li xew lépp, ndax xam na ne nag doom ji faaw mu ñàkk bakkanam, ndax nag moom mooy ki nga xamante ni moo tayle doom ji, te nag 3 fan yi tey lay mat, faaw mu ñàkk bakkanam ci bisu tey bi. Ci noonu nag affaire bi doon lu doy waar lool, doon lu yéeme yéeme yéeme, ndax nag Yamar xam na li xew lépp, waaye jabar ji nga xamante ni xamu ci dara, mu ngi rey boppam, kenn mënu koo téye, ndax nag kii mooy taawam, te jigéen nag mënul dékku gis doomam di dund ay mitit. Ci noonu nag ci la médecin bi daal di génnee, daal di woo Yamar, jabar ji daal di ciy topp ni day dugg. Médecin bi di ko déedéet, na Yamar dong daal di ñëw. Ci la Yamar dugg ci biir ak médecin bi. Médecin bi kat daal di koy xamal ni ko sa doom ji nag far na ñàkk bakkanam. Ci noonu nag Yamar daal di jooy, jàpp bopp bi, ndax xam na ni nag lii yëpp ay jëfam la. Mu doon nag mbir mu yéeme lool. Ci noonu nag ci la Yamar génnee rek ak ay rangooñam rek, jabar ji daal di daanu xam. Mu nekk nag mbir bu doy waar lool. Bi nga xamante ni nag jabar ji daal di nay daanu xam, gaa yi jëm ay pexe ba sonn, mënul jug fi mu tëdd. Ci la médecin yi daal di ñëw nag, daal di koy jël, fexe bam àndaat ak sagoom. Ci noonu nag soxna si nag nanguwul gëm ni benn yoon ni doomam ji wàcc na liggéey. Mu ngi ànd ak tiis ne nag nañ ko wax li xew, ndax doom ji nag mënul deewee noonu. Gaa yi di ko defal, wax ko lu ne ba mu comprendre nag, xam ni doom ji nag ñàkk na bakkanam. Ci noonu nag ci la Yamar daal di woowee Góora, xamal ko li xew, ni ko kat doomam ji ñàkk na bakkanam. Ci la ko ñëpp daal di yëg na xibaar bi daal di tasaaroo. Affaire bi nag doon lu doy waar lool. Gaa yi daal di koy médiatiser, mu siiw ci dëkk bi lool, ndax nag ci jamono jooju Yamar mu ngi doon Producteur bu mag a mag a mag moo tax artistes yëpp daal di koy yëg. Affaire bi nag doon lu garaaw lool. Ci noonu nag ci lañ ko dëjal, artistes yëpp daal di fay daje, mu doon mbir moo xamante ni moom réyoon na lool, doon mbir mu doy waar lool. Bi nga xamante ni nag loolu daal di lay weesu 2 semaine jàpp weer, ci lañu gaay yi nag commencé sentir ni seen am-am yokku na bu baax, ndax nag ci fan yi ca ginnaaw dañoo commencé waatoon nag di daanu. Waaye nag ci jamono ji bi nga xamante ni matale nañ sacrifice yi nga xamante ni maire bi santoon na leen ko, gaay yi commencé waat nag di suqaliku bu baax, commencé nag di gañewaat ay marché comme na nga xamante ni meloon nañ ko. Ci jamono jooju nag Gora nag mu ngi ànd ak coonaam googu mu doon daj, ndax nag xale yu jigéen yooyu nga xamante ni da leen kidnappé, chaque instant mu ngi jéem a xool ci luñ nekk, ndax nag maire bi dañu ko woon soxna yooyu bu ci kenn ñàkk bakkanam te bu ci kenn xiif, bu ci kenn mar, fexeel di leen toppatoo. Waaye nag yow li ngay def, fexeel ba semaine bu jot nanga ko matale. Ci noonu nag ya Gora nag di topp comme maire bi nam ko ko waxee, commencé nag semaine bu jot mu daal di dem fexe bis bu nekk mu sàkku ci kenn ba 7 fan yi daal di mat. Ci noonu nag Gora daal di koy sàmmwante. Gora nag commencé sentir ci boppam yokkute bu kawe kawe, ndax nag ay business am gën naa dox. Promoteur bi nga xamante ni bëggoon na ko doon doon na ko ba commencé nag di tëgg combat yi nga xamante ni ñoo gën na neex ci saison bi, dem ba nga xamante ni nag mu ngi bëgg a tëgg combat royal. Mu nekk nag combat bu rëy a rëy, doon combat bu bari woon coow lool. Mu daal di koy dëgmal nag, daal di nag moome média bi, bis bu jot ci Gora rek lañuy wax di ko coow ndax jaloore yu rëy yooyu mu commencé di amal. Ci jamono yooyu nag insécurité bi mu ngir jiggi doyo lool, ndax nag saa yi nga xamante ni Gora daal di nay tëgg combat, faaw am ko ñàkk bakkanam ci événement wu làmb ji, ndax bu fekkee ni ñàkkuñu ko ci bu làmb ji jeexee, avant làmb ji gën a am ko ñàkk bakkanam, wala sax accident bu mag daal di am, am ko ci ñàkk bakkanam. Ci noonu nag affaire yi nag commencé di jaaxal nit ñi lool, ndax nag dee yi ñu ngi bari lool, waaye nag ci ay événement wam la dee yi di gën a bari. Affaire yi nag nit ñi nag di ko waxtaane nag mu doon lu yéeme, waaye nag am ñu dal xel rek ni tolluwaayu événement wam moo rëy rek moo tax nit ñi di faral di gaañu ci anam yu doy waar yooyu. Ci jamono yooyu nag yi nga xamante ni Yamar jabar ji mu ngi commencé di xalaat doom ji bu baax, jékki-jékki nag ñàkk wér-gu-yaram di ko commencé dugg, ndax nag doomam jooju nga xamante ni mu ngi koy xalaat bis bu nekk daal di jàpp bopp bi lool. Mu dem nag ba di feebar ay feebar yu metti, ndax nag mu ngi xalaat doomam jooju nga xamante ni daal dina ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar yooyu. Affaire yi nag jaaxal ko lool. Ci jamono yooyu nag Yamar mu ngi koy soutenir bu baax a baax, ndax xam na ni li dal jabar ji yëpp moom moo ko teg. Mu commencé nag di ko jéem di ko faj, di ko yóbbu ci hôpital yu baax ñu koy faj, waaye nag jabar ji kenn mënul ci moom lenn. Bis bu xëyee di gën a jeex, tawat gi di ko gën a sonal, di gën a jëm kanam rek. Ci boobu nag ki nga xamante ni moo di As, am amam mu ngi yokk bu baax. Appel d'offre yi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci réew mi, bépp buñ ci teg mu daal di koy jël. Bépp appel d'offre buñ ko woo sax dem na ba nga xamante ni grand entreprise yi nangootuñ sax di ci dem, ndax xam nañ ni sawaay bu déposé rek lépp lay raafale.
Ci jamono jooju nag, As téye dëkk bi lool, doon homme d'affaires bu mag a mag a mag. Léegi nag dëkk bi mu ngi nekk ci diggante Góora, Yamar ak As, ndax nag téye nañ dëkk bi bu baax a baax a baax, ndax bu dee côté sport, làmb ji, Góora moo ko téye, ëpp ci doole lool, daal di ci man. Bu dee ci côté musique bi, kii nga xamante ni mooy Yamar moo ko ak képp kum produirul rekk doo bari doole. Ci noonu nag lépp luy marketing ci réew mi, As moo ko yor, daal di koy ngëb ci loxoom. Kon nag seen cercle boobu, seen trio bi ñoo téye réew bi bu baax a baax, waaye nag ci ay pexe lañ ko téye, ndax ku ci nekk yaa ngi amal sacrifice yu doy waar ngir gën a mën a ngëb réew mi saa su ne. Ci jamono jooju nag, Góora dafa xëy benn bis toog di ndékki rek, téléphone am daal di sonné, mu jël, muy gaayam yi nga xamante ni ñoom la dénkoon xale yu jigéen yi pour ñu koy garder. Ci noonu nag gaayam yi ni ko xale yu jigéen yi nga xamante ni ñu ngi leen di garder, dafa am ñett ñoo xamante ni dañoo rëcc, te nag boobu ba léegi ñu ngi leen di wër ci àll bi, waaye nag gisaguñ leen benn yoon. Ci noonu nag bi nga xamante ni Góor a dégg na kàddu yooyu rek, dafa tëb rek kajj taawul bi mu doon ndékkee rek ju génn. Waa kër gi yëpp daal di tiit nag, waaye nag waxul kenn dara, dafa jug rek daal di taal otoom. Ci noonu nag ci la daal di dem ci bërëb boobu nga xamante ni fa la gaayam yi daal di nekk, daal di leen fay fekk nag, sëfal leen sëfal yu métti, aalu aalu yu métti métti métti, ne leen: "Yéen da ngeen ma bëgg a tëjlu wala lan ngeen bëgg? Wala yéen da ngeen a bëgg a yàq sama àddina? Lan ngeen di sàgganee ba xale yu jigéen yooyu di rëcc? Ndax yéen li ma leen di fay lu yëpp ngeen di sàggan ba xale yi di leen di rëcc, loolu fan ngeen ko teg?" Commencé aalu aalu yu méttee métti ba ci la ci jàppanteeg benn waay ba daal di koy jam. Ndax nag Góora dafa bari doole lool. Ci la mer xotti yére bi mu soloon, daal di summeeku nag, def yaramu neen, doon waa ji ñàng lool, ndax nag tiitaange dikkal na ko, ndax xam na risque bi nga xamante ni moo ko ciy fekk bis bu xale yu jigéen yooyu daal di rëcc. Ci noonu nag ci la leen Góora daal di leen sëfal nag, ni leen: "5 heures de temps rek laa leen may, ngeen lunjutu fi xale yu jigéen ñi nekk, indil ma leen, tegal ma leen fii. Lu ko may nag gën a metti lool ci yéen, ndax nag xaalis bu weex tàll laa leen fay pour ngeen di xool xale yu jigéen ñi, waaye ngeen di xulle di yambare ba nga xamante ni xale yu jigéen ñi daal di nañ leen rëcc." Ci noonu nag ci la ko waa ji wax: "Booy bee moo fi nekkoon doon dof dof lu génn, xaw ma lu mu doon def ba gaa yi daal di rëcc." Ci noonu nag As daal di safaloo booy bi, teg ko lu méttee méttee métti ba gaa yi daal di tiit. Ci noonu nag ci la gaa yi génnaatee nag war a def opération, ndax nag àll boobu pour xale yu jigéen ñi génn fa ba rëcc du yomb dara, ndax nag foofu dafa doon fu sore sori te doon foo xamante ni bala ngaa jot tali sax yi nga daj coono gu méttee métti, te xale yu jigéen yi ci état yooyu ñu nekk amuñu cawarte goo xamante ni mën nañ leen a war a rëcc ba daldi dem te nag duñ leen gis. Ci noonu nag ci la gaay yi taal seen oto nag dugg ci àll bi di wër, am ñoo xamante ni dañoo yore seeni dëru. Gaay yi nag tas ci àll bi ngir wër xale yu jigéen yooyu. Ci noonu nag ci la ñuy wër di wër, foo ne ñu dugg fa, waaye nag ba tey mënuñoo teg benn yoon bët xale yu jigéen yooyu ñuy wër, ndax nag xale yu jigéen yooyu tas nañ ci àll bi di daw ngir bëgg a rëcc, ndax xam nañ ne bis bu ñu leen jàppaatee ci coono yu tar yooyu la ñuy continuer. Ci noonu nag gaay yi nag di wër di wër ba ci yàgg rek, jékki-jékki rek ci suuf si noonu ñu xool gis ay tànk yu doon daw. Bañ xoolee rek xam ne nag xale yu jigéen ñi fii lañu jaar rek, gaay yi topp seen ginnaaw. Ci Noonu nag gaa yi commencé nag wàcc seen oto yi di dox nank, ndax xam nañ ni riiru oto yi bu ko xale yu jigéen di déggee mën nañ leen a réer. Ci lañ tasaaroo nag séeré deux roues yi teg oto bi, commencé nag di war xale yu jigéen yi. Mu doon nag mbir mu doy waar lool. Ci noonu nag ci la am benn waay di dox ba ci ak rek jékki-jékki seen xale yu jigéen yi rek, mu wokk gaayam yi ne leen xale yu jigéen yi ñu ngi ne. Ñu seen leen nag xale yu jigéen yi sonn lool, daal di toog ci benn taatu garab, ndax nag moment yooyu dañoo sonn lool. Ci noonu nag bi nga xamante ni gis nañ xale yu jigéen ñi daal di toog, ci lañu jékki-jékki rek wax ay gaa ñu daal di koj xale yu jigéen yi, doxaleen ginnaaw, su ko defee ñiy jaar ci seen kanam, nga xamante ni kenn du rëcc bii paa, ñu mën leen a jàpp delloo leen. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am, xale yu jigéen ñi dañoo jékki-jékki rek mel ni dañoo yëg ni am na luy xew. Ci lañ ni bërëb rek daw. Ci noonu bi ñuy daw rek gaa yi daal di leen koj, waaye nag li ci doy waar lool mooy am na xale bu jigéen boo xam ne da doon fippu, ci la daanu rek loxo bi daal di dem. Ñu daal di koy jàpp, ñaar ñi di daw, gaa yi daal di leen koj jàpp leen, ñu daal di leen boole nag ñëpp daal di leen yabaat ci oto yi, delloo leen ci bërëb bi nga xamante ni foofu lañ leen kidnappé woon. Ci noonu nag bi nga xamante ni egsi nañ, góor a daal di leen xool rek daal di jommi nag, di leen: yéen nan ngeen def xale bu jigéen bi am gaañ-gaañ? Waxoon naa leen bu ci kenn am gaañ-gaañ, fexe leen ngeen jàpp leen rek ngeen indi leen. Gaa yi ne ko xale bu jigéen bi moo doon fippu daaneel boppam. Ci noonu nag góor a ni leen dugal leen gaa yi ci biir, waaye nag bu kenn rëccaat, yokk leen sécurité bi, daal di génnewaat xaalis bu weex tàll joxaat ko gaa yi ni leen renforcé wu leen bu baax a baax, ndax ñii nag dafa am ab bu ñuy xaar, kenn warul rëcc. Ci loolu nag góor a nag jommi woon na lool, ndax nag ci niveau yooyu mu egg kawe woon na lool, ndax nag xam na ni xale yu jigéen ñi bis bu ñu rëccee rek gina yàqu yaxeet, ndax nag sacrifice am bi li muy am doole lool, xale yu jigéen yooyu ñooy mbir mi. Ci jamono yooyu nag Yamar boobu ba léegi mu ngi toppatoo soxnaam si, temps yi sax mu ngi koy xaw a jox temps di ko toppatoo, ndax nag soxnaam si tawatam yi ko toppoon bàyyiwuñ ko ba léegi. Bis bu ne muy gën a sonn, bis bu ne muy gën di jeex, tawat gi nag song ko lool, mu jaaxal gaa yi lool, ndax nag bis bu nekk day gën di jeex. Ci noonu nag góora nag ba mu gisee loolu nag ba tey xel bi ñaaw lool, mu jàpp ni nag ba tey sa waay dafa sacrifier jabaram jooju. Ci noonu nag góor a bëgg a wax ak moom, waaye nag bu demee bay bëgg a wax ak moom rek day bañ wax ak moom. Waa ji xam ne moom it ci mbiru sacrifice yooyu la nekk. Ci la nag daal di bàyyi noonu mu daal di sedd. Ci noonu nag boobu Aas moom mu ngi lëmbe dëkk bi, commencé nag yor xaalisam bu weex tàll, fu ne ci àddina bi mu fay teg tànkam, doon homme d'affaires bu mag a mag a mag boo xamante ni réew mi ñëpp a koy bàyyi xel, ñëpp a koy tudd. Mu continuer nag ci mbiram yooyu di wéy di may xaalis lu ne mu ci dugg, waaye nag du def mukk te Yàlla tax. Ci jamono jooju am bis boo xamante ni nag dafa xëy rek gis rakam ji changé lool, gis rakk ji nag di tayal, kanam gi di diis gann. Mu xool ko rek xelam daal di ñaaw nag moom it. Waaye ci jamono jooju nag yaay jiit seetlu ni rakk ji dafa commencé tayal di nelaw rekk. Waaye nag Aas yaayam daal di koy woo, daal di koy wax loolu. Mu ne ko noo xam naa ni kii yaramam dafa neexul rekk, ndax fan yi ñu ngi ànd di doxantu, waaye nag santiruma leneen ci moom. Yaayam ne ko ah man de sama xel ñaaw na, ndax kii melul woon nii, ah dama commencé jaaxle de. Aas ne ko kii demut dikkul, fii rek lay toog, dara jotu ko, xam naa dafa wérul rek. Ci jamono jooju nag Aas ba mu gisee loolu nag xelam ñaaw na lool.
Waaye nag mënul wax, ndax gis na rakk ji mu ngi am ay changement yu doy waar lool. Ci fan yooyu nag ci la Aas ne rakk ji nañ ànd doxantu, daal di jël air ci mbeddu yi nga xamante ni mooy mbedd yu féexi, ngir ñu mën a féexal seen xol tuuti. Ndax nag rakkam bi moom rek la am ci xarit, amul benn xarit. Rakk ji benn place rek la toog, demul dikkul, doon nit ku yaru. Ci noonu nag ci la Aas àndeek moom di doxantu, ñuy dox ci mbedd yi ba ci yàgg rek rakk ji mel ni day miir, jékki-jékki rek daal di wodd rek daanu ci suuf. Mu doon mbir mu doy waar lool, ndax affaire bi waaju ko, dafa jékki-jékki rek daal di xalangu rek daanu ci suuf. Ci noonu nag ci la Aas wooye xaritu médecin am boobu nga xam ne dafa yor clinique, mu indi ambulance am, ñu daal di koy jël, daal di koy yóbbu ci clinique boobu. Waaye nag li ci doy waar lool nag, ba ko xaritu médecin am bi xoolee ba pare, dafa woo Aas ni ko: "Mbaa xam nga li xew?" Aas ni ko: "Déedéet." Mu ni ko: "Sa rakk ji dafa ëmb." Daf ko wax loolu rekk, Aas daal di tëb rek xulli ba di. Mu doon mbir mu doy waar lool, ndax Aas nag xam na ni bu rakk ji ëmbee rekk moom mooy ki ko ëmbal, ndax mooy ki ko sàkk woon. Mu nekk nag mbir mu yéeme lool. Kon nag fii la ñuy yemalee épisode 5 bi, di leen jox dig daje ci épisode 6 bi, incha Allah.
Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.